Jox la loo xam ne soo ko defee ñu jéggale sa bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi, yi nga tay ak yi nga tayut, yi nga xam ak yi nga xamut, yu mag yeeg yu ndaw yi, yu feeñ yeeg yu nëbbu yi. Abbas ne ko soxla naa ko kay. Ñun tamit ñu ne ko soxla nañ ko. Mu jox ko Abbas, joxaale ñu ko. Mu ne ko Abbas, julli gi ma bëgg laa jox te boo ko defee jéggale sa bàkkaar yi, maa ngi lay ñaan soo ko mënee sa dund gi yépp nga def ko ci benn yoon. Boo ko mënut, soo ko mënoon bët bu set benn, soo ko mënut semaine bu ne benn, soo ko mënut weer wu ne benn, soo ko mënut xat mu ne benn yoon, soo ko mënut sa dund gi yépp nga fexe ba def ko ci benn yoon. Nan la? Mu ne ko da ngay kàbbaar, xamul liqaam, xamul dara, naafile xamul liqaam, kàbbaaral rek nga wax ne allahu akbar, jàng faatiha ak saar woo mokkal baax na. Su paree nag ba faatiha ak saar wa jeex, bala ngaa def dara waxal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar. Boo ko dalee wala hawla wala quwwata tamit baax na, mën nañoo ànd. Nga wax ko 15 yoon gannaaw faatiha ak saar wa. Su paree nga rukkoo, wax ko 10 yoon. Su paree nga sigg ca rukkoo ba, wax sami Allahu liman hamida, wax loolu ma wax 10 yoon, subhanallah.